Salaamaaleykum yéen ñi suivre chaîne bi di SENactu du jour, ñu ngi leen di jaajëfal. Tey nag ñu commencé actualité bi ci message bu am solo bi nga xam ne ni ancien ministre de l'Enseignement supérieur lancé na ko, muy Mary Teuw Niane, ni que jeunes yi nañu dem bindu ji parce que 15 fan rek ñoo des ñu tëj inscription liste électorale yi pour élection locale yi. Nee na nag jot na ñu jëlee fi autorité wala homme politique yi nga xam ne ñii di askan wi suuf seeg asamaan si, te bu ñu demee ba yegg ci nguur gi dañuy nekk di sàcc alalu askan wi ba pare suuf si ñu koy séddoo ñoom ak seeni ñooñ. Ñu jàllale waale tamit beneen message te di masaw nit ñi nga xam ne instant ñoo ngi ci inondation yi, parce que gis nañ ni que démb Niger am na 104 morts de choléra. Ñuy ñaaxar askan wi rek ñuy moytuwaat tey xool ndox mi, parce que mbiru inondation yi bokk ni si loo xam ne dafa yokk feebar yu mel ni ay choléra ak yooyu noonu. Ñuy seetaat aussi ndox yi ñuy naan te aussi di utiliser eau de javel à tout moment. Ñu jàll ci wàllum politique bi yoon nag, ñu wax ci coalition bi nga xam ne ni opposition bi tabb na ko démb, ñu tuddee ko Yewwi Askan Wi. Coalition bi nag, Khalifa Sall moom moo initié woon discussion yi. Nee nañ ni que comme ça fait 9 mois que ñu ngi ci waxtaan, waaye waxuñ ko ci kaw, ci suuf lañ ci doon waxtaan. Khalifa Sall moom moo ko commencé bi mu demee ba dem extérieur, après Sonko moom moo continuer waxtaan yi. Léegi nag coalition bi 26 formation politique la ak ay mouvement. Ñi ci bokk nag mën nañ ne waa Pastef la, di waa Sonko, waa Taxaw Sénégal de Khalifa Sall, waa Grand Parti de Malick Gakou ak waa PUR bu Serigne Moustapha Sy, waa Gëm Sa Bopp bu Bougane Gueye Dany, waa Saxal Liggéey bu Aïda Mbodj ak FSD/BJ de Cheikh Bamba Dièye, Avenir Sénégal bi ñu bëgg bu Cheikh Tidiane Dièye ak Parti de l'Espoir et de la Modernité bu Habib Sy ak Parti républicain pour le progrès de Déthié Fall ak Guédiawaye lañu bokk bu mouvement bu Ahmed Aïdara ak Set ba Moustapha Guirassy ak Bés du Ñàkk bu Mansour Sy Djamil ak Alliance Penco bu Moussa Tine ak PCS Jéngu Tabax de bu Boubacar Camara ak Aminata Lo Dieng borom Appel 3J ak tamit Babacar Diop borom FSDB FSD force des FSD des Guelwaar, Force démocratique des Guelwaar. Ñooñu daal ñoom ñoo taxawal démb alliance opposition bi. Léegi nag gis nañ ni signé nañ benn charte boo xam ne ni li ñu wax moom mooy ni que candidat bu si nekk wala parti bu si nekk am nga droit présenté wu wala présenté sa candidat buñ demee ba yegg si ay élection. Te tamit képp koo xam ne dem nga élection, nga dem deuxième tour, mu leer ne ni que yow buñ la jàppale di nga mën a jàll, coalition bi wala ñi nekk si coalition bi dinañ la si jàppale. Beneen kii bi tamit, nee nañ ni que affaire bi du ay calcul politique, mais li ci ëpp solo rek moom mooy ñu taxawal kii bi pour mën fi jëlee Macky Sall wala mën fi jëlee gouvernement Macky Sall. Léegi nag nee nañ ñoom ubbeeku nañ ci yeneen mouvement wala yeneen parti yi nga xam ne ni bëgg nañ bokk wala bëgg nañ intégrer alliance bi di Askan Wi. Teewul nag ci signature bi nemmeeku nañ ci ay rëq-rëq, parce que gis nañ ni que kii di Bougane Gueye xaw tuuti mu gedd séance bi, parce que moom li ko jaaxaloon moom mooy couleur yi ñu ci def, parce que moom dafa jàpp ni que couleur yi ñu ci def presque couleur waa PUR la ak couleur waa Pastef ak yeneen parti yi si nekk, mais ñoom seen couleur boolewuñ leen ci, te aussi ak tur bi, parce que nee na waxtaanuñ ci. Léegi nag bi mu demee dem na ba génn salle bi, mais Khalifa Sall moom moo ko woo ni ko dinañ organiser benn assemblée générale wala benn réunion boo xam ne ni membre yëpp dinañ teew, ñu jéem ci waxtaanaat. Ci la nag ñëwaat toog, moo tax mu assisté ci kii bi. Léegi nag gis nañ aussi ni que keroog boo seetaane affaire yi, daf si am ñoo xam ne ba xëy na ñenn ñi ñoom ñoo gën a fës, mooy ku si mel ni Khalifa Sall wala ay Sonko, ñoom ñoo ci gën a fës. Mais ñenn ñi moom boo seetlee dañu mel ni rek ñoo xam ne day ñëw teewee ndaje bi. Boo xoolee sax seen visage da ngay xam ni que ñii moom duñ ci leen wala amuñu benn pouvoir bi, contrairement ak ñeneen ñi. Loolu nag doon déjà tamit ñu jaaxal nit ñi. Te aussi boo xoolee bi ñu demee ba jël ay couleur ba waxtaan amu ci, ba pare ñu intégré ci Bougane ak coow li ci commencé judd, dafay wane ni que aussi opposition bi dese nañ tamit lu bëri. Mais buñ ko jàppoon ni que bu ñu gisee ni comme genre yenn experts bi ñu ko gisee, jàpp nañ ni que yoon la aussi opposition bi am benn coalition bi nga xam ne dina leen mën a jàppale wala dina doon phase test boo xam ne bu ñu demee ba ci élection yi bu jàllee ñu mën a tester seen bopp, ñu xool tamit seen ndëgër laay ci réew mi fu mu toll. Bougane nag nee na moom signé na, mais signé na sous réserve. Signé sous réserve nag la ñu xamul, dafa waroon a signé rek Bàyyi wala mu dem ba ñu waxtaan, après mu ñëw signé. Mais signé sous réserve moom dafa xaw a yéeme. Mais ñu jàpp ne que daal moom mi ngi ci biir. Léegi nag ba léegi dafa créé waat yeneen frustration parce que congrès de la Renaissance démocratique ak coalition Jotna, nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ak ñoom Abdoul Mbaye ak ñoom Thierno Alassane Sall, ñoom nee nañ boolewuñ leen ci waxtaan yi avant ñuy créer mouvement bi, parce que dañuy dégg ñoom ay rumeur ci lañ la commencé, mu yàgg ñu koy dégg ci ay réseaux sociaux, mu yàgg ñu envoyé leen SMS. Biñ leen envoyé SMS nag, ñoom gis nañ cahier de charge wala projet bi, mais biñ leen ko envoyé, dañ leen envoyé tamit beneen contre proposition ni que boo xam ne ni xëy na moom moo gën a mën a yaatal opposition bi, parce que ñoom nee nañ bañuñu bokk ci coalition bi, mais li leen ci jaaxal rek moom mooy am na ay points yoo xam ne wala am na yoo xam ne buñ ko naree waxtaanee, dañ ko war a waxtaanee à l'avance ba xool wala ñu yëgal, ñu teel leen ko yëgal, mais waruñ toog rek envoyé leen message ne leen ni que suba dañuy créer coalition tel waxtu sàngam ak bërëb sàngam. Ñoom daal dafa mel ni ñoom loolu moo leen ci métti, mais teewul nag ñoom ñu ne ils sont ouverts na, moom pare nañ pour opposition bi ci boppam d'une manière générale, ñoom ñëpp ñu mën a daje wala genn ci ñoom ñu mën a daje créer benn coalition. Waaw, bi yoon nag ñu wax ci wàllu koom, ñu commencé ko ci conférence de presse bi nga xam ne Abdoulaye Daouda Diallo, mooy ministre de l'Économie et des Finances, amaloon na ko démb, moom ak naataangoom di Aminata Assome Diatta, ministre du Commerce. Abdoulaye Daouda Diallo nag dafa commencé, bi mu commencé dafa expliquer ni que prélèvement de conformité bi fiscale bi ñuy wax nekkul taxe boo xam ne taxe bu bees la, parce que pour moom dès le 1er septembre, importateur wala képp koo xam ne da ngay jëndee bitim réew di ko indi si réew mi, da nga war a déclarer say produits, nga régulariser leen. Dès l'instant boo leen déclarer, nga régulariser leen, boo gars yi dina la jox, boo demee dina la jox attestation boo xam ne boo ko indee wala administration douane di doo bokk ci impôt yi nga xam ne dindi, parce que gis nañ ni am na ay impôt wala ay droit de douane yoo xam ne ni dindi nañ ko ci yenn produits yi. Léegi nag nee na du loo xam ne pour gàllankoor liggéeyu importateurs yi, mais pour jàppale leen, parce que daf ci bëri ñoo xam ne ni dañu nekk di importer mais nekkuñ sax déjà ci fichier douane bi. Nee na tamit képp koo xam ne ni régulariser woo wala defuloo dekk prélèvement de conformité bi, bis buñ la waa douane jàppee, dinañ jël 12 %, mooy 100 boo jël ci valeur marchandise bi nga jënd, te 100 boo jël 12 ci marchandise bi nga xam ne ni importé nga ko. Léegi nag nee na am na ñoo xam ne ni ñu ngi koy bàyyil, mooy am na ñoo xam ne ni bokkuñu si, muy ñi nga xam ne dañuy export importer ay oto, mooy oto yoo xam ne ay oto usage personnel la, mooy oto boo xam ne yow yaa koy dawalal sa bopp wala mu doon maximum ñaari oto. Ñooñu daal nee na ñoom moom baal na leen prélèvement de conformité fiscale bi. Wax na tamit ci taxe 3 % bi nga xam ne yokk nañ ko, moom mooy taxe de travail supplémentaire ak prestation informatique bu waa douane. Nee na nag loolu noonu dafa doon doléance wala dafa doon coytu boo xam ne ni yàgg nañ ko am assemblée. Li ko tax a jóg nag moom mooy li ñu woowee PROMAD, mooy programme de modernisation de l'administration douanière. Li ko tax a jóg moom mooy beesalaat wala yokkaat technologie douane, nga xam ne dina mën a xeex ak lépp luy fraude ci aéroport yi, ci port yi ak niveau national bi. Maanaam daal suñ ko déggee, li leen tax a jóg moo gis na ni que douane mi ngi dugal ay millions wala ay milliards ci réew mi chaque année, te teewul ñoom amuñ ay infrastructure yu baax. Li leen yitteel nag moom mooy ñoom waa douane ñu doté leen wala ñu jox leen ay infrastructure, surtout ay nouvelles technologies de contrôle yi nga xam ne dina tax ñu xeex lépp luy fraude wala ay contrebande ak yooyu noonu ci aéroport yi, port yi ak niveau national bi. Léegi nag taxe boobu noonu nee na ñu ngi koy jëlee ci pays yi nga xam ne ni moom mooy marchandise yi nga xam ne ni dañuy jóge ci pays CEDEAO ak pays UEMOA yi. Ñooñu daal ñoom ñooy marchandise yi nga xam ne ni dinañ leen prélever 3 %, moom mooy kii bi, programme de modernisation pour l'administration douanière, mooy travail complémentaire supplémentaire bi ñu wax. Nee na ci taxe boobu tamit waa douane ñu ngi prévoir recruter, moom mooy jëlaat ay agents yu bees, ay agents auxiliaires yuy tolloog 2000 agents, pour te juste yokk contrôle douanier bi ci niveau national bi, yokk ci effectif bi fi nekk actuellement. Waaw, nee na nag tamit teewul état bi bi mu demee ba renoncé wala teggi yenn taxes yi, Moom ci boppam dafay perdre luy tolloog 47 milliards fii ak at bi di dee, moom mooy atum 2021 bi. Nee na nag jarul askan wi di tiit wala jarul ñuy tiit, parce que bu ñu demee ba yegg foofu noonu, déjà amagum nañ ay fonds wala ay aide yu ñuy woowee droit de tirage yoo xam ne ni waa FMI war na leen ko jox. Mais tamit nee na état, comme ni ñuy prévoir budget, am na buñ demee ba yëm ci ñëw ci situation yi mel ni, dafay tourner waat ci réserve d'exécution wala de précaution yi ñuy def, parce que à chaque fois état bu defee genre budget, dina def benn lenn, dina ci am loo xam ne dina ko teggi teg ko fee, mu doon loo xam ne réserve la en cas de wala catastrophe wala ay situation yu urgente yoo xam ne dañ ko war a régler. Ginnaaw loolu nag, naataangoom tamit di Aminata Assome Diatta, ministre du commerce, nee na dinañ taxaw ci mesures yooyu noonu, parce que agent de contrôle yi, mooy agent du service commerce, service du commerce, dinañ wàcc ci terrain bi assurer contrôle ba nga xam ne ni prix du yéeg. Ba tey nee na suukar si moom prix bi dootu yéeg, li si dina jar, dina continuer jar 625 francs kilogramme bi. Li si dul wàññeeku daal moom mooy yàpp bi. Yàpp bi moom jàpp na ni prix bi 4000 francs le kilogramme bi. Nee na tamit lépp luy blé wala farine, wàññi nañ taxe bi wala supprimer nañ ko sax, parce que 18 % la woon, wàññi ko ba 6 %, mais léegi nag dañ ko supprimer pour juste njëgu mburu bi bañ a yokk. Loolu daal moom moo tukkee woon ci conférence conjointe bi. Waaw, bi yoon nag ñu wax ci beneen wàll di Air Sénégal, nga xam ne ni lancé na tey premier volam digganteem ak États-Unis di New York. Tey la Airbus A330 bi naawee Sénégal war a teeree ji New York. Mu doon nag benn hub aérien boo xam ne ni dina rallier Ndakaaru ak New York. Mu doon nag déjà soulagement wala mbégte, surtout ci population sénégalais yi nga xam ne ñu ngi New York, fu ñu woowee cœur de Harlem, ñu woowee ko aussi, ñu gën ko xamee ci Little Sénégal, nga xam ne ni sénégalais yu bëri ñu ngi foofu noonu. Dina doon aussi beneen opportunité pour pays de l'Afrique de l'Ouest yi, moom mooy pays yi nga xam ne ñoo ñu wër, ñu mën di jaar directement Sénégal pour mën dem, parce que gis nañu am na ñoo xam ne xëy na ay Air Maroc lañ doon jël, Casablanca ak yooyu noonu, mais bii nii dina doon loo xam ne ni yoon bu gën a gaaw, si on peut dire ainsi, pour mën a rallier New York. Ñoom nag nee nañ ci aller retour bi jamono jii nii ñu ngi ko def ci, mu ngi toll ci 470 000 francs, luy tolloog 730 euros, te dina la may bagage ci lépp loo xam ne ni tolloo nag 23 kilogrammes fii ba 31 octobre. Ñu wax tamit ci beneen wàll, moom mooy communiqué wu sérigraphe, regroupement des sérigraphes du Sénégal. Ñoom tamit def nañ démb benn communiqué, ñooy woo président de la république ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo ŋànk njàng mi, ñu nii que gouvernement bi bu mu leen fàtte ci confection tenue scolaire yi, parce que déggoon ngeen fan yële ni que gouvernement bi dafa décidé woon génne 30 milliards pour confection de tenue scolaire, ba mu juróon coow sax, est-ce que nécessité la, est-ce que war na wala warul. Ñun moom liñ jàpp na ni que tenue scolaire du loo xam ne ni moom moo gënoon. Li gënoon jamono ji moom mooy ñu jéem a génne nit ñi ci abri provisoire yi ak defar ay jox école yi ay table banc, parce que gis nañ ni que fi mu ne ni école yu bëri, li leen gën a sonal moom mooy ñàkk table banc ak abri provisoire. Léegi nag bu ñu xeexoon déjà ak abri provisoire yi, ñu jéem ci def au moins 20 milliards at bu nekk, ñu jàll ci 10 milliards yi ñu def ko ci ay affaire table banc, xëy na dina gën a yomb, te tamit dina permettre aussi ñu jàppale suñu menuisier nga xam ne ni fi mu ne ni liggéey bi demeewul noonu ak yenn secteurs yi. Léegi nag sérigraphie ñoom nee nañ am na ñoo xam ne ni wala am na ñun ñoo xam ne ñu ngi commencé confectionner tenue scolaire yi ci suuf. Ñooñu nag li ñu wax moom mooy ni que prix bi état bi proposé dafa xaw a tuuti, ndax buñ ci naree boole ay marquage ak ay sérigraphie, ñoom si boppam duñ ci mën a génn. Ñoom sérigraphie nag ñu ne loolu amul, parce que ñoom bu ñu xam nañ ni que sérigraphie ak confection moom mooy defar yee bi benn la, te li ñu bëgg nag moom mooy ñu intégrer leen ci, parce que ñoom gis nañ ni que cahier de charge bi dafa stipuler ni que ku si nekk da nga war a confection bi ba marquage bi ba ci livraison bi yëpp, boo ko defee ba pare, après ci lañ lay doog a fay. Ñoom nag estimé nañ sax déjà prix marquage bi ci 200 % pour tenue bu nekk, te aussi estimé nañ somme bi nga xam somme bi ci 850 millions.
Ñoom nag jàpp nañ ni que ay impact lañ ci Covid bi, parce que ci ay manifestation lañ doon dund wala ci ay confection, ay carte, ay mouvement wala ay événement. Te gis nañ ni que ak Covid bi événement yi benn amatul. Ñoo tax nag seen président di Djibril Sène mu yëglu ci benn communiqué ni que waa ministère de l'éducation bu mu leen fàtte ci confection, parce que gis nañ ni que affaire ni mu démarré nii, boobu moytu dina am ñoo xam ne ni dinañ sàqal xaalis bi pexe ñu lekk ci pare luy tolloog ay 10 milliards yi, parce que gis na ni am na ñoo xam ne commencé nañ liggéey ci suuf. Ñu wax ci wàllu santé ci actualité internationale, gis na ni que fan yëpp Johnson and Johnson dañu signé woon benn partenariat ak waa Afrique du Sud di benn entreprise bu tudd Aspen Pharmacare pour mën a defar vaccin boobu noonu ñuy woowee Johnson and Johnson. Léegi nag buñ ko defaree pare, dose yi dañ ko envoyé woon Union européenne, mais Union européenne daf ko delloo si, daf ko delloo si. Te nee na désormais, ginnaaw bi Cyril Ramaphosa di président Afrique du Sud ak Ursula von der Leyen di présidente commission Union européenne bi ñu waxtaanee, nee na ni que Afrique du Sud dina continuer di defar ay vaccin, mais vaccin buñ ko defaree dootul génn Afrique, dafay destination moom mooy pays africain yi. Ci loolu nag Union européenne tamit proposé nañ wala dig nañ ni que dinañ jox pays africain yi luy tolloog 200 millions de doses en 2022. Wàllu partenariat, gis na ni que waa Maroc tamit nee nañ dinañ commencé defar vaccin bi en décembre 2021. Loolu nag mi ngi am ginnaaw bi ñu amee accord ak waa Chine ni que en août 2020. Léegi nee na dina mën a defar lépp luy tolloog 5 millions de vaccins par mois. Loolu nag laboratoire bi ñu tuddee Sotema moom moo koy def en collaboration ak laboratoire chinois bi ñu woowee Sinopharm. Léegi nag ñu ngi woon ci liggéey bi, mais nee nañ waa Chine dañ leen d'abord war a yónnee ay experts wala ak ay équipement. Léegi nag experts yooyu noonu bu ñëwee ak installé équipement yi, dinañ vérifier ba xam waa Maroc dinañ mën a defar vaccin yi Covid 19. Ba tey ci cadre partenariat boobu noonu, Chine tamit dafa def partenariat ak Égypte, ñu ne ñoom tamit dinañ mën a defar 1 milliard de vaccins par an. Ba léegi ci partenariat boobu noonu, Sénégal tamit ak waa Rwanda gis nañ ni def signé nañ benn partenariat. Sénégal, Institut Pasteur dafa signé partenariat ak entreprise boobu noonu ñuy woowee BioNTech, toujours ci cadre defaru vaccin bi di Covid 19. Waaw, ba tey ci actualité internationale, ñu wax ci Akon City. Akon City nag, depuis bi ñu lancé pose pierre bi ba léegi déggaatuñ ci dara. Am ñu bëri nag ñu doon laaj ba xam projet Akon City bi fu mu toll, est-ce que dina am wala du am. Léegi nag am na yu bees yu ci am, parce que Paul Martin mi ngi bi ñuy woo bi nga xam ne moom moo chargé de projet bi ci entreprise bi nga xam ne moom moo gagné woon marché bi di Case International, nga xam ne déjà jot na réaliser projet bu mel noonu foofu ci Kenya, réaliser ko homme d'affaires bi ñuy woowee Julius. Moom nee na 12 mois yi njëkk yi dañ ko programme woon pour def ay planification, lijjanti yenn autorisation yi ak def ay passation de marché. Ba léegi ñu recruter ay entreprise wala ay sous-traitants yoo xam ne ni dina leen mën a jàppale ci liggéey bi, mais teewul daal projet bi moom mi ngi dox. Ñu wax tamit ci wàllu sport, ci Samuel Eto'o nga xam ne dafa décider poser candidature am ci présidence FECA. FECA nag ko déggee moom mooy Fédération camerounaise de football. Ñi rival moo mu ngi koy xëccoo nag ak beneen naataangoom bu ñu woowee Jérémy Njitap ak président sortant bi ñu ko woowee Seydo Mbombo Njoya. Léegi nag gars yi jéem nañ ko recaler parce que génn nañ benn communiqué naan que képp koo xam ne da nga am double nationalité mënuloo bokk ci candidature boobu noonu, parce que gis nañ ni que Samuel Eto'o dafa am passeport espagnol bi mu nekkee Barça. Ba léegi nag Didier Drogba tamit jot na dund lu mel noonu, parce que moom tamit postulé woon na pour présidence FIF. Mooy FIF nag bu ñu ko déggee mooy Fédération ivoirienne de football, mais dañu rejeté woon candidature am ba mu dem def recours CAF FIFA. Waa FIFA ñëw nag accepté candidature bi ba classé FIF bi sous tutelle, ni que ñoom mënuñu diriger ay élection. Léegi nag bi mu demee ci élection yi dafa amoon déjà parrainage, bu waroon am au moins benn parrainage ci groupe yi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci FIF bi ak ay anciens, mais moom mujjul am benn parrainage. Liy wane ni que tamit dañu war a bàyyi aussi yenn politique yi wala ci yenn secteurs yi, parce que gis nañ ni que xëy na ku mel ni Didier Drogba wala ku mel ni Samuel Eto'o, ils sont mieux placés pour diriger tey ay fédération de football, mais contrairement ak politiciens. Mais gis nañ ni que réew Afrique yu bëri ay politiciens rek ñoom ñooy jiite yooyu noonu.
Parce que gis nañ ko récemment, le cas de notre fédération sénégalaise ak Augustin Senghor, nga xam ne presque mi ngi fii depuis kenn xamul kañ la, te ba léegi amul benn réalisation bu mu fi def, du stade bu baax, du infrastructure yu baax, du ay trophées yu ñu am. Mu doon tamit ay questions yoo xam ne ni reviennent souvent. Muy laaj nag, est-ce que jotul tamit ñu jox ñun ñëpp ñi nga xam ne dañ doon yëngu ci sport bi, ñu jox ñu def leen à la tête des institutions sportives, parce que xëy na dina doon li nga xam ne ni moom mooy ëpp solo, mooy ëpp njëriñ.